Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku seen, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu sëñ Nguuda mi ma fekk si bunt bi, maa leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Donc tey la vendredi le 19 septembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy France ak Mali. Nee na France suspendre na coopération bi mu amaloon ak Mali muy anti terrorisme, ndax nee na Mali dafa arrêté ñaari diplomate. Aussi tamit France, ginnaaw bi mu suspendre coopération digganteem ak Mali, dafa xamal ñaari diplomate Mali ni nanu génn seen territoire nu mu gën a gaawee. Naan ndax nee na loolu li ko waral mooy arrestation yi Bamako amaloon si benn agent diplomate français mois de août bi passé. Mooy français bi ñu jàppoon di wax ni moom dafa bokk si complice yi doon waa amal biir benn coup d'état biir Mali. Donc mu nu sukkandikoo si waa AFP, neenu diplomate boobu daal moo waral France dakkal coopération antiterroriste bi mu doon amal ak Mali, aussi dàq diplomate yu Mali ni neen génn territoire am, ndax comme ni ñu ko waxee rek, li ba ma ko jàppoon benn agent, benn diplomate France. Information bi nee na journal bi ki leen ko xamal mooy que ni benn source boo xamante ni si diplomate français la bokk moo xamle lu mel noonu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, nee na Corée du Nord testé na benn arme sans pilote. Mu nekk si ki ko doon diriger mooy Kim Jong, moom njiitu réew Corée du Nord, moom leader des pays Kim Jong da xamle na ni daal kontaan na bu baax si résultat bi mu am si arme sans pilote bi. Nee na ñoom li ñu bëgg mooy gën a développer seen système aérien yi ak seeni drone yi. Neen daal dañ ko bëgg gën a modernisation seen armée yi. Boo drone bi nag boo gisee moom drone américain yi ñoo niroo, muy MQ-9 bu américain yi ñoo niroo. Tey jii la ko tey la ko waa Corée du Nord testé, nee na réussir na. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom waa Pakistan ginnaaw bi ñu amee rek accord de défense waa Arabie Saoudi, nennu Pakistan ak Arabie Saoudi léegi maanaam Arabie Saoudi mën na am protection ci nucléaire u Pakistan. Aussi tamit ñoom waa Pakistan nennu tamit ñoo ngi xaaraat yi amalaat yeneen accord ak ay pays musulman. Nee na yemunu kese ci Arabie Saoudi, mais bëgg nañu amalaat yeneen accord ak ñoom ak yeneen pays musulman. Aussi tamit moom Khawaja Asif dafa xamle ni seen programme, seen nucléaire bi, nucléaire Pakistan bi, tey bu fekkoon ni maanaam Arabie Saoudi dafa dem ba soxla ko, lu mën a nekk la ñu jox la ko, ñu jox leen ko, ndax ñoom dañu signé ak ñoom ak accord de défense ñoom ñaari pays. Ba tax na lu mën a nekk la ñu jox ko waa Arabie Saoudi. Ba tey bokk na ci information yi, neen waa Venezuela ñoom pare nañu pour finaliser partenariat stratégique bi nu amal ak waa Russie.
Ba tax neen Assemblée nationale bu Venezuela ñoom rafetlu nanu première lecture yaa xamante ni dafa def naan ko si accord yi nu war a amal ak Russie, muy coopération stratégique ak globale ñoom ñaari pays, comme ni que président bu parlement bu Venezuela xamle, moom Jorge Rodriguez. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, nee na menaces yi nga xamante ni Israël mi ngi ko amal ci Égypte ak Turquie, Égypte ak Turquie tax na ñu gën a renforcer seen coopération militaire. Nee na Turquie ak Égypte ñoom actuellement nii ñoo ngi amal ay exercice naval ginnaaw bi nu amee pause 13 ans. Nee na ministre Turquie bi yor wàllu défense de annoncé na coopération militaire bu majeure boobu. Aussi tamit ñoom ñaar réew yi ñoo ngi aligné lu jëm si wàllu stratégique renouvelé pour aussi tamit seeni lien fii ak 22 ba 26 septembre si lay exercice bi jeex. Ba tey bokk na si information yi, neenu Chine mise dafa def mise à garde États-Unis si maanaam mu respecté moom gi nga xamante Afghanistan moom naka boppam. Neenu Chine dafa tontu Trump li mu wax ni dafa bëgg jëlaat base aérien bi nekk biir Afghanistan, ñu naan ko Bagram biir Afghanistan. Neen li ko waral mooy que ni tension bi nga xamante ni amal na ko ak Chine nii. Ba tax neen avenir Afghanistan daal dafa war a nekk loo xamante ni ñoom waa Afghanistan ñoom ñoo koy décider par seen propre peuple, mais nekkul ni dafay am ku jóge fële rek di wane ni dama bëgg lii seen biir réew. Loolu kenn du ko nangu. Ba tax na neen actuellement ni tension bi nga xamante am na si région bi nekk na loo xamante ni amul kenn koo xamante ni daan si gagné. Neen nag loolu bu amee ñoom si dinañu jàppale, dina jàppale légitime, maanaam dinañ jàppale waa Afghanistan lu jëm si wàllu international beeg yooyu. Nee na responsable taliban ñoom dañu rejeté espoir boobu nga xamante ni Trump bëgg na ko pour jëlaat base bi nekk seen réew. Ñoom loolu bi ko Trump waxee, ñoom waa afghan yi sax ñoom li ñu wax mooy que ni ñoo ngi koy xaar lan ko xamal. Jamono yi la paas nag moom Trump génne woon na benn procédure di xamle ni dina ubbi enquête ana lan moo waral ñoom waa États-Unis ñuy jóge biir Afghanistan, la moo tax seen arme bi dafa jóge. Waxoon na ni dina si ubbi enquête. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, neen tension bi mu ngi gën a yéeg diggante Russie ak OTAN, ndaxte tey jii dafa am trois avions chasse russe yu MiG 31 yu dugg biir espace aérien bi Estonie, te Estonie membre bu OTAN la bokk si membre OTAN yi la bokk. Nee na par ailleurs espace aérien yooyu si la ñoom espace aérien bu Estonie bi Russie dugg, neenu nekk na fa environ 12 minutes si la dirigé jëm côté capitale bi, côté capitale ba di Tallinn. Si côté capitale bi daal la jëm. Léegi si jamono yooyu neenu OTAN ñoom dañ réagir si saa si, ndax am na benn chasseur Italie F-35 boo xamante ni dem na pour intercepter appareil Russie yooyu, maanaam pour ñu jógee espace aérien bu Estonie boobu. Léegi bu ñu sukkandikoo journal Sky News, xamle na ni chasseur am na yeneen chasseur yoo xamante ni bokk si allié OTAN yi, ñoom tamit jógoon nañu pour intercepter avion Russie boobu. Mel na waa Belgique ak Allemagne ñoom ñoom naawaloon nañu seeni avion pour bokk ci interception boobu nga xamante ni interception similaire boobu nga xamante ni doon nañ ko amal. Bu nu sukkandikoo ci ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Estonie, ñu naan ko Margus Tsahkna, dafa nee na ñoom dafa moom dafa condamné, dafa ñaawlu loolu comme benn, loolu daf ko jàpp comme benn provocation bu yéeme. Ba tax na nee na moom mi ngi woo waa OTAN pour ñu gën a augmenter rapide pression politique bi ñuy teg Russie ak économie Russie. Neen nañ ko gën a taral. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Bass Mbaye, maa ngi lay nuyu baax a baax, di rafetlu ànd bi ci information yi ak sëñ Saliou Thioub. Maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Neenu Chine mi ngi def ba benn pression ci États-Unis le sujet ci wàllu Taïwan bi. Nee na Chine mi ngi teg pression bu baax a baax ci États-Unis, ba moo waral nee na Trump dafa bloqué paquet aide militaire bi américains yi doon amal, waroon a jox waa Taïwan, mu toll woon ci 400 millions de dollars, bu nu sukkandikoo ci Washington Post. Neen li ko waral mooy que ni lié bi nga xamante ni am nañ ko ñoom, muy États-Unis ak Russie ak de Chine, États-Unis ak Chine, ñoom ñaar dañ commencé di waxtaan lu jëm ci wàllu waxtaanu commercial. Ba moo waral moom ñoom moom Trump ci opinion am dafa xam ne ni Taïwan mën na financer propre défense am. Nee na loolu moo tax mu annulé 400 millions de dollars yooyu nga xamante ni waroon na dem Taïwan. Pour wax la gars yi, ñoom amuñu xarit, intérêt rek la ñu am. Boo moytuwul, bokk na ci TikTok bi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko jënd ci Chine ak yeneen mbir. Ndax li tax ñoom Trump commencé di dellu ginnaaw ci mbiru Taïwan bi, ñàkkul ni loolu ci la bokk. Aussi tamit Taïwan, am naa yaakaar que ni le fait que dalul ci kaw si li le fait que dalul ci kaw Taïwan ba léegi mooy que ni dafa am ay mbir yu ndax guerre dafa nekk loo xamante ni pour nga def ko, il fallait que nga jéem a lijjanti côté diplomate yeeg affaire yooyu ba pare mën a assurer que ni boo tey boo si duggee, yow ak moom lay doon pour mu bañ a yàgg. Ndaxte bu fekkee ne Chine, malgré que États-Unis jéem na ko dugal si guerre ba tàyyi moom ak Taïwan pour néewal dooleem économie am, mais Chine loolu la xamoon, le fait que Russie nekk ci guerre, moom tamit mu bañ a dugg ci guerre, ndaxte moom mooy jàppale Russie. Kon bu duggee ci guerre, Russie dugg ci guerre, ñoom ñaar mën nan fa jaare néew doole. Mais ñoom ñaar daal ñoo ngi de Russie bi mu duggee ci guerre moom, ñoom Chine wàllu ci côté diplomate yi ñoom ñoo ko yore woon, maanaam seen alliance bi moom moo yoroon côté diplomate bi di gën a yaatal seen alliance bi. Mais bu fekkoon ñoom ñaar ñëpp doon dugg ci guerre, kon seen alliance bi di BRICS du mën a yaatu ni mu yaatoo nii. Te américains yi bëgguñu woon dara lu dul arrêté BRICS, loolu lañ bëggoon. Léegi chinois yi ak waa Russie yi comprendre nañ loolu, ba moo waral Russie si digg si guerre bi nii bi mu si duggee si la Chine waxtaan ak kii Arabie Saoudi ak Yémen, si la ñuy juboo. Aussi tamit si la ñu chinois yi si la ñu waxtaan ak waa Afghanistan yi. Aussi tamit chinois yi si la ñu jàppale waa AES lu jëm si wàllu ay matériel de guerre ak yooyu yu si bëri, ndaxte gars yi ñoom mën nañ wax ni si ay demi la ñuy def daal. Ku gën a ku amul xalaat bu baax rek ba moytul fa ngay daanoo. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Cheikh Sylla, maa ngi lay nuyu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Moom président Macron dafa accordé loon interview benn seen télévision bu Israël.
Mu ko doon diviser démb si jeudi bi, si la xamal ne Israël amul benn résultat boo xamante ni am na ko si ama maanaam am na ko, ndaxte amul sécurité actuellement nii. Li muy def mooy que ni di rey waa Gaza. Neen daal li mu gis si guerre Israël ba mooy Israël da si am échec, ndaxte am na 2 ans campagne militaire pour forcer Hamas, ba léegi Hamas mi ngi resté di nekk Hamas. Nee nag reconnaître Palestine nekkul simplement que dafa décider que ni dafa li tax mu def ko mooy que ni peuple Palestine moom moo tax mu koy def, mais amul ak dara ak waa Hamas, mais peuple Palestine moom moo tax mu reconnaître Palestine comme état, mais waa Hamas taxul mu reconnaître leen. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci rajo Biélorussie, dañu xamle ni Pologne commencé na di ubbi frontière am ak Biélorussie. Ne dina ko commencé le 20 septembre, maanaam suba. Ba tax na nee na service ferroviaire yi, maanaam raay yi nga xamante ni ñoo daan jógee ay Chine ak yooyu di dugg biir Europe, dinañu commencé di reprendre seen route. Rajo Biélorussie ñoom ñoo ko xamle. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na Amarov mi moom dafa am ay immeuble biir États-Unis. Maanaam ci benn interview boo xamante ni 11 jours doon nañ ko def, muy centre anti corruption bi nekk Kiev, li ñu doon def, maanaam bi ñu publier enquête bi ñu amaloon, dañu identifier ni moom mii di Amarov amal na biir États-Unis, am na fa ay lieux yoo xamante ay famem ñoo fa nekk. Neen trois appartement am na ko Floride ak New York. Am na aussi quatre villas si biir côté Miami, am na ko fa moom mi Amarov. Te ñii nii ñi yor wàllu, ñi bokk na si ñi Zelensky supprimé woon, mooy ñi yor wàllu anti corruption biir Ukraine, supprimé ma woon na leen, mais population bi ñoo jóg teg pression ba taxoon mu dellu fi ginnaaw. Léegi moo Amarov mi dañ ko inculpé si xaalis boo xamante ni daal gis nañ ni daf ko am te waru ko am. Moom mi mooy chef de cabinet bu Zelensky, Amarov. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, benn entretien boo xamante ni nee na entretien war na am entre Trump ak Xi Jinping. Neen loolu dafay nekk lu positif. Neen deux parties ñoom ñoo ngi aborder benn question intérêt commune. Bu ñu sukkandikoo si télévision centrale bu chinois, fan yee passé génne woon na benn information di xam le ni ñaari parti ñooy liggéey pour gisee entre Xi Jinping ak Trump, mais waxaguñu exact kañ lay doon, mais daal ñoo ngi si phase finale yi. Léegi rajo télévision centrale bu chinois dafa xam le ni Xi Jinping ak Trump war nañu gisee si lu yàggul. Donc bu nu sukkandikoo si rajo télévision centrale bu chinois, nee na peuple chinois ñoom du ñu fàtte mukk jàppale gi nga xamante États-Unis jàppale woon na leen ko, mu nekkoon seeni allié jamono ji nga xamante ñoo ngi xeex ak agression japonais yi. Ñoom nag loolu dañu war a bat. Nee na jàppale gi nga xamante jàppale woon nañ leen que ñoom ak bien di Japon di agressé, ndax jamono yooyu Japon moo tegoon tànk si côté boobu noonu. Mais Japon, États-Unis moo ko néewal doole ba tey dëkk yu bëri ñëw raw ko.
Mais actuellement nii tey Chine fi mu toll, Japon waroon na toll fu ko raw. Mais comme ni Chine toll, Chine fi mu toll nii, en général ku fa daan toll rek, États-Unis dafay bëgg ñëw pour damm say laaf. Japon ay jamono toll woon na foofu. Léegi ñoom rajo télévision bu kii loolu la xamle ni fàttewuñu jamono yaa xamante ni États-Unis mi ngi leen di jàppale te Japon doon leen agressé. Jàppale boobu moo waral tey jàmm am. Ñu mën a neen souvenir yooyu daal histoire la yoo xamante ni duñ ko fàtte. Neen nag Xi Jinping moom moo xamle loolu si télévision centrale bu chinois. Kon daal diggante yi mi ngi commencé rek tax xam naa moom juboo nenu rek mooy dal na si kaw Taïwan, loolu moom leer na ma. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Nen moom mi nga xamante ni mooy ndaw Russie bi nekk ONU, ñu naan ko Dimitri Polyanskiy, dafa xamle ni semaine bii di ñëw session, nee na session bi, session assemblée générale bu ONU, lan fay gën a waxtaane mooy Moyen-Orient bi bokk na si. Mais Moyen-Orient bi daal moom mooy premier plan. Nee na Ukraine dana dëgg la, am na ñu mu intéressé actuellement nii, mais bare na réew yoo xamante ni wàññeeku nañ daal di wax lu jëm si wàllu Ukraine. Si jamono jooju nag moom leer na que ni état occidentaux yi ñoom ak Zelensky dinañ jéem a def maximum pour ñu wax lu jëm si wàllu Ukraine. Mais ku nekk ñëpp xam na ni problème bi, ñëpp xam na ni problème bi, adduna bi yëpp déjà xam nañu que ni comprendre nañu léegi mbir mi ni mu demee, que ni daal solution mënul am, ndaxte problème bi mooy ñi profil régime bu Kiev. Maa régime bu Kiev dafa profilu rek comme que ni ñoom la, mais ñi leen sponsorisé di occidentaux yi intéressé wuñu pour solution pacifique am. Pare wuñ daal pour jàmm am. Loolu la ndaw Russie bi war a teewal Russie ci session assemblée générale bu ONU bi, loolu la xam ne nee na daal ñu gën a li ñuy gën a waxtaan ci session boobu daal mooy mbiru Moyen-Orient bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, session extraordinaire bi amoon ONU te conseil bi amoon conseil sécurité bu ONU te États-Unis utilisé un droit de veto, mooy ñu def cessez-le-feu, mën a dugal dund gi biir bande de Gaza ak yooyu, te États-Unis boole ko woon ko. Moom ministre russe bi yor affaires étrangères ne daal loolu daal mi ngi koy regretté bu baax. Aussi tamit da si am déception si échec boobu nga xamante ni amal na conseil sécurité bu ONU pour ñu mën a dakkal deret yi nga xamante ni mi ngi tuuru biir bande de Gaza. Nee na Moscou nag ñoom defaat nañu appel pour cessez-le-feu immédiat am, aussi ñu libérer tous les otages prisonniers yoo xamante ne ay prisonniers lañu, bu ko defee ñu mën a amal procédure de paix. Moom la xam ne moom ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères neen daal ñu am jàmm joo xam jàmm ju sax lay doon si Moyen-Orient bi. Neen dang résolution boobu nag juste global lay mën a nekk neen question mooy question Palestine. Moom la xam ne moom ministre bi il fallait que daal ñëpp ànd si, mais fekkee États-Unis dafa ñëwaat tamit du jàll. Bu dee fële si États-Unis, ñoom Sénat américain yi dañu rejeté projet de loi bi nga xamante ni dugal nañ ko pour ñu maintenir financement gouvernement fédéral, ndax Trump daf ko dakkaloon. Léegi ñu yóbbu woon ko Sénat bi, léegi Sénat bi da ko rejeté. Donc média américains yi xamle nañ ni loolu nekk na loo xamante kenn mënu ko nangu, te neen loolu risque la mu paralyser gouvernement fédéral yi. Te li nu te nee na congrès bi ñoom dañ war a dem vacances semaine prochaine.
Malgré que rejeté nañu projet de loi boobu ba pare, war a dem vacances semaine prochaine. Ba tey bokk na ci information yi, bu ñu sukkandikoo ci envoyé spécial bu États-Unis ñu naan que Keith Gluck, dafa xam le ni Européens yi ñoom mën nañu dañu war a préparer di continuer aide militaire yi ni dimbali Ukraine sans intervention États-Unis. Nee na même bu États-Unis continuer wul di jox Ukraine ay munitions, ñoom Européens yi war nañu préparer di continuer loolu, di def loolu daal, même bu États-Unis arrêté. Nee na nag moom nee na amul yaakaar que ni nag États-Unis dana bàyyi complètement jàppale gi mu jàppale Ukraine. Mais daal li am solo ba am solo daal mooy que ni Europe dafa war a autonome si wàllu jàppale gi nga xamante mi ngi koy jàppale Ukraine. Ñoom ñii daal li ñu bëgg mooy, Américain li ñu bëgg mooy faible, maanaam Européens yi faible, ndaxte France, malgré que coow la fa am ak yëpp, te dara warul ko lu dul wàllu économie bu faible, ba pare ñu wàññeeku di génnee budget boo xamante ni rien que pour Ukraine la, nga xam ni loolu dafa gën a faible réew européen yi. Léegi États-Unis li mu bëgg mooy rocceeku, bàyyi ko ak bàyyi Ukraine ak européens yi. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Washington Post dafa xam ne ni pays occidentaux yi ñoom dañu bëgg def investissement bu rëy, lu to investissement bu rëy lañu bëgg def, lu jëm ci ay milliards de dollars lañu bëgg investir Ukraine pour développer complexe militaire industrie yu Ukraine yi. Nee na mu nekk benn stratégie boo xamante ni stratégie alternative la pour Kiev mën a dugg biir OTAN. Washington Post nee na investissement yooyu investissement privé la, maanaam daal comme genre garantie sécurité Ukraine la. Ñoom Européens yi dañu génne xaalis bu bëre, mu nekk comme genre garantie sécurité bi ñu doon wax. Nee lu jëm si wàllu investissement boobu nag, investissement gouvernement européen yi lay doon, mu jëm si wàllu production seen propre armement ñoom waa Kiev ak industrie militaire mutuelle ñoom waa Ukraine. Neen Ukraine dana recevoir lu toll ak 1,5 milliard si plusieurs pays OTAN yi. Neen Danemark si la bokk, Islande si la bokk, Canada si la bokk si ñi ngay jox, Suède si la bokk. Bu ko defee ñu mën a produire ay artillerie yoo xamante ni ay artillerie ak ay drone attaque ak ay missile ak système anti char. Loolu Washington Post xamle. Donc mbokk yi, xam naa ni li duuf si nag bi yëpp xaju si cin bi. Fii laa leen di tàggoo, di jaajëfal waa kër gi yëpp, di leen ziar, di leen wax ne jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah. Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Sylla, maa lay nuyu bu baax a baax, maa lay seen si kaw di rafetlu ànd bi, jaajëf.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare. Sëñ Babacar Mbaye, maa ngi lay nuyu. Sëñ Moustapha, gëj naa ko dégg de. Maa ngi nuyu sëriñ Seex ak sëñ Yusufa Mbodj, di nuyu sang yëpp, fa tabarakallah, di leen ñaanal mucc ak tawfeex ak ndimbal ak yokkute, suñ borom defal ñu ko, defal ko julliti àdduna bi yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Sëñ Babacar, Arabie Saoudite moom dafa xaw doy na waar, waaye ñoom la rek, ñoom la rek, ñoom nit ña ca boppam ñoom la rek. Lakum diinukum waliya diin. Ñoom mënuñu yàq ci diine ji tarfatalay ne seen bopp la ñuy yàq rek. Waaw, waaye bu jom amoon, ngor am, fulla am, fayda am, dëggi dëggi dundu lislaam am, fa aaya yalaan wàcc nekk ci seen réew Hijaas, lépp lu ñu aaya ñoo koy njëkk aaya, lépp lu ñu digle ñoo koy njëkk digle. Hijaas nag dafa yaatu moom, waaye daal moom am réew la.
Fañ koy daganalee daal mooy réew ma fa la aaya loon wàcc. Waaye ñun roy ñu tabax, roy ñu jëmm yu jëmut fenn, ñun lislaam lañuy roy, alayhi afdalu salaatu wassalaam. Moom la rek, lépp ak moom la. Wali yu di boo xam ne peres héritier boo xam ne ni yow sa bàyyi kenn mënatu koo gis, wala kon gis yu raar. Dëgg la nag, mag la, waaye comme njëkkoon a def wali yu di Mohammed bin Naif, gis nga ko ak jafe-jafe, dàq na ko ba remplacé ko. Bàyyi ci Salma ci boppam di doomi Abdou Aziz, am na rak, yaakaar naa sa ñoo bokk ndey ak baay Ahmed, waaye moom Angleterre daa mel ni xam naa côté boobu daal la gën a nekk. Ahmed doomi Abdou Aziz la. Waaye ñun daal ñun roy ñu nit ñu jëmut fenn. Ñoom buñ ne ku dem ci yenn palaas yi mën ngaa dindi sa muuraay. Am na ñu leen gën a jullite. Iran ngi nii, ku dugg ci réew ma dangay muuru, da nga teg kii ci sa kol. Kon loolu kon ñoom la rek, waaw, ñoom la rek, waaw. Tarfataay ni muñ ko yàq ci diine ji, seen bopp la ñu yàq.
Ñu ngi leen di ziar, yeneen ci jàmm baax, di rafetlu kàddu yi. Wax ni Arabie Saoudite moom, xam naa Pakistan gi bu moytul moom mi signé moom ay accord day man na koo war. Man de moom du ma ci dugg 100%. Tànk seen kii bi mi nga fa de, benn Salman bi tànk ma nga fa de, dara du fa lijjantiku de, ndax moom daa jël boppam jox américain yi trop trop. Waaw, seen ndaje mi woon, xam nga lu ma 70 pays dajaloo, dara tënkewuñ ko fa benn sanction. Man ba léegi dégguma boo xam jëleen ko teg ko ci kaw Israël. Loolu xam nga ne ñaaw na trop.
Salaamaaleykum waa groupe bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ah, du ci ñàkk de, waaye buñ ko sàccee it Firxawna ak Musaa lay doon rek. Yàgg yàgg suñ boroom dina leen delluwaat mbir yi.
Sëñ Yuusu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar lu bëree bëri, di ziare bëgg Bàmba ak sëñ Masamba Gueye bi. Man de xam naa ne Gaza moom, ah, tu tànk yi de, wallahi tumuranke gi ñu tumuranke, xeeti toroxtaane gi, Yàlla bu ko Yàlla jàppee adduna bi sax. Man laa wax sëñ bi, lii doy na waar de. Man am na vidéo yo dama ko dul ñemee dugal sax. Sëñ bi, lii yërëmtulu na te ñewantewu. Man koo xam ne sëñ bi da nga fay gis gone goo xam ne gone gu taw at lay toll léegi, yaayam ak baayam, maama maam ñàkk fa mi, ñàkk fa mi daal. Xoolal lool. Yàlla bu leen américain yi sàcc sax, man laa wax, du ci ñàkk de. Léegi wax de ñu ngi leen di sàcc sax di yóbbu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gis nga buuru arab yi di daje, am ci ñoo xam ne dañoo takkoon seen buum ci seen baat, jël ko jox ko américains yi ak israéliens yi, ñu yoral seen bopp seen nguur yi di leen contrôler. Li génn ci seen réew yi ci ay intérêt lépp ñu jël ko di ko jariñoo. Suñ demee ba gis ne maanaam ñoom ci seen biir lii ñu def ndaare la, ñu dem ba gisaat loolu am beneen version, te loolu suñ borom mooy wëlbatee noonu àdduna. Ndax nit it mënoo koo topp di nax rek à vie, loolu munta ne. Loolu ku ko yaakaar bay boo dem toog, loolu munta ne ci benn àdduna. Te ñoom ñooñu di américains yi ak yahood yi dem nañ ba xam nañ ne loolu lu am la. Ku fi mës a dëgër dëgërlu ci xeetu réew jullit yi, ñu xool la xam ne yow da ngaa trouver seen camp, dañ lay attaquer, songu la guerre, xeex ak yow, rey président ma, jël benn taf yëngal boo xam ne pour ci ñoom lay bokk, bu leen fa nekkal mën leen a contrôler réew ma. Samp guerre nag dafa metti. Li ngay perte ci ay militaire, li ngay perte ci xaalis, li ngay perte ci matériel, loolu dafa bari. Bu njëkkoon bi muy gën a yomb, révolution la ñuy taal sa biir réew, sa biir réew ñoo lay xeex ba gàññe la, ray la, wala ñu xeex la ba wàccee la, ñu fexe ba indi seenu tafee nga def fa. Bañ demee ba loolu nit ñi yeewu nañ yeewu goo xam ne tamit gis nañ ne dee gi ñuy dee ci révolution bii daray àdduna jaralu leen ko. Boo bañ bañ loo ñu samp la guerre, xeex ak yow, ray la, likkite la, indi fa keneen koo xamante ni si man nay kaalawu rek, ñu def na jullit la, fekk na du jullit de, ñoom la fa nekkal de. Mboolem lu fa baax dana ko jël yónnee leen ko seen réew yooyu, ñu jël ko def ko muy seen intérêt. Réew mu fi am dara boo xam ne si ñoom teg nañ la bët te gis nañ ne opéré nañ réew mi ba xam ne fii li fi nekk buñ ci jotee dina am solo, dinañ fexe ba daaneel président ba fa nekk, seet kuñ fa teg.
Tunisie googu boo ko gisee amoon nañ révolution bu tar. Boo gisee tamit Égypte googu gis nga ko ni muy doxe. Nga dem Irak, Kadhafi dañ koo samp guerre ray ko. Nga dem Libye, dañoo révélé waa réew mi ñoo génn fexe di xeex di xeex di xeex bañ fexe bañ dugg ci ñoom, fexe ba liquidé ko. Léegi nag nit ñi ñooy yeewu yeewu goo xam ne bis boo nekkee ak seen président bëgg a ñëw taal révolution ci réew mi, waa réew mi génn xeex président bi pour mu jóge fi ngir ñu ñëw jàpp ci génne ko fi. Loolu nit ñi ñooy yeewu yeewu goo xam ne foofu seen bopp yi dépassé to ñu teg ci bu ñëwee songu la guerre, ray président bi, indi fi ñeneen ñoo xam ne ci ñoom lay bokk mu nekkal leen. Bi loolu jàllee, li des mooy dañ leen di song kenn par kenn, di leen liquidé, ñi ci des ne yàcc di xoole mel na seen yoon néew ci. Te yow kii ñu rey ci yow leen jëm si, bu kii paree rek xamal ne combat bi bu jeexee yow yaa jël. Mais comprendre ñu continuer di dund noonu ba dem ba léegi Yàlla nag yeena seen xel yi, ñu xam ne ñii dañoo bëgg a topp kenn par kenn, dañu rey, dañu roñ, di roñ ci réew yi ba mu jeex. Buñ bëggoon li ñuy def logique, ndegam lii sax ñuy def nii du ab pion moo nekk seen biir te di ko organiser pour jim leen a créer ay ndaje yoo xamante ni dañ fay dajee di muuru nii di seet seet loog maa fi gën a rafet ak maa fi gën a def sam sikkin bee gën a sëq. Loolu buñ ko toppee ñoom di continuer noonu di daje seen ndaje yooyu ñuy daje, dañuy topp di ko continuer, topp ko di ko continuer bañ ñu leen def pion ba dajale leen ci benn ndaje boo xam ne ñoom képp ñoo fa bokk dajee, ñu yóbbal ba mu ñëw bombardé leen. Te loolu ci lañ nekk. Te bu ñu leen liquidé noonu mooy gën a sedd ci ñoom ay révolution ak ay songu guerre ak ay yooyu yëpp. Te ci loolu lañ nekk ak ñoom te xamuñu ko. Fi mu ne ndaje yooyu ñuy dajee ay espionnage ñu ngi ci seen biir, ñoo xam ne ay njiiti réew lañ yoo xam ne dañuy ànd ci ndaje yi te mel na luy waxtaan, li ñuy waxtaan dëgg la, te fekk na loolu ñoom du dëgg de. Ñoom lañ bëgg seen ndaje yooyu ñu continuer ko ba ñu jàpp ne ndaje yi daa war a continuer rek, ñu benn bis ñu rocceeku ndànk ñu envoyé leen benn bombe maasale leen. Noonu moo gën a gaaw ci ñoom foofu. Am na ñoo xam ne si ci jullit yi ay ñu néew lañ, bu ñu leen liquidé woon rek ñu ilif àdduna bépp ñoom yahud yi. Am na ci boori jullit yi ñoo xam ne si bu ñu leen liquidé woon, bu ñu leen fekkoon ba liquidé leen benn place bombardé leen, àdduna bépp ñoom yahuud yi dañ koy yilif, man koo yoral seen bopp di ko contrôler seen bopp nu mu leen neex. Te loolu ñi ci des bariwul. Seen ndaje yooyu buñ koy def mënoon nañ koo def ci ndaje boo xamante ne si bu leseer lay doon, boo xam ne ñoom seen biir kenn du ko yëg, waaye àdduna bépp ngay dajee di waxtaan ñëpp xam ko. Loolu lu kenn xam la. Àdduna bépp saal bu ngeen nekk ñu xam ne yéen ngi saal sàngam. Est-ce que dañoo def ne ñoo leen ëpp ndaje? Yahuud yi leen ëpp ndaje fuuf, ay espionnage, waaye mënoo xam fu ñuy dajee, mënoo gis fu ñuy waxtaane. Waaye nag ñoom ci seen biir faw ñooy mën a tegu ci benn wax. Mbooloo bu àndee dañuy am benn baat ba pare doogu wutiwaat yeneen baat. Waaye benn baat premièrement bi war a taxaw pour ñu wutiwaat yeneen amut, ngay wuti yeneen baat, loolu daa xaaja mën a nekk. Fi mu ne seen daje yi ñu daje sax man espionnage laa def ne moo ko créé pour dajale leen pour bañ mën a dajee. Am na ñu ñuy wër, buñ ca àndee rek, buñ fa dajee benn salle danañ leen bombardé.
Siyaare naa leen. Man daal yaakaar naa dajjal gi ñu doon wax ci téere yi daal, États-Unis ak Israël gii daal, xam naa buñ nekkut dajjal it moom di mbokkum dajjal rek. Tegtale nañ daal ne dajjal moom luy ñëw la. Mohamed Mursi mi ni mu amee woon solo ci julli di ndeysaan, bëggoon ñëpp nekk benn. Waaw, moom de ay xoolal rek gaa yi fiñ mujjee moom. Gaa yi moom discours yi moom boo koy def duñ la kii sax, ñoom am na fuñ lay xaar. Surtout damaa xam ne bu dëggaloon boppam konoon lu bëree bëri dina saas, waaye ndeysaan jot nguur rek tàmbali far gis nga jafe-jafe yi, te lépp rek loxoy tubaab yi la, rawatina Israël moom far.
Salaamaaleykum waa groupe SM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Wilane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. C'est que Israël boo gisee réew arab yu bëri ragal ka ni mu def ba daaneel Égypte, daaneel Libye, daaneel Syrie, mën nañ wax ni réew arab yu bëri looloo tax ñuy dox ci ay ndigalam ak lu ko neex pour bañ rek mu daaneel leen. Waaye ñoom mbir moo gis avant ñu koy commencé fekk na ñu lijjanti ki frontière ak ñoom ba pare.
Te nii boobu ba léegi Al-Sisi mi fa nekk ba léegi kenn waxagul waxu élection. Bi mu fa toogee léegi kenn waxul waxu élection. Te bu doon keneen la, keneen ku bo doxul seen ndigal ba léegi, kon wax nañu waxu ay dictateur la ak yooyu, ndax boobu ba mu fa toogee ba léegi élection amul ak yooyu. Moo tax moom discours yi muy mane yëpp pour man gëmaguma ko daal, ndaxte ba si te am na information yu ma gis tey, xaw ma nag dëgg la wala ñu ni Égypte dafa signé, dafa signé ak accord ak waa Israël, accord sécurité, waaye xaw ma ba xam dëgg la wala. Waaye daal ñoom en général grand Israël bi ñuy wax bépp président boo xamante ni da nga signé que Israël accord Abraham, man li ma jàpp rek mooy que ni yow mi gouverneur Israël nga, sa dëkk ba nga nekk, maanaam sa dëkk daal jax dugal nga ko ci biir Israël, ña fa nekk ñëpp nag muy Jordanie ba si président Liban bi nekk Liban actuellement nii, ndaxte ba bañ Liban weesuwul nga ni da ngay désarmer waa Hezbollah. Li nga war a def kay mooy li nga war a def mooy jàppale waa Hezbollah, ndaxte boobu ba léegi ñoom ñoo téye Israël pour ñu nangu wa Liban. Mais daal doy na waar, mbir maa ngi noonu rek. Naar yi dañu gëm nguur, gëm nguur ba moo waral yu bëri ñu koy daw pour rek gérer seen gouvernement yi ñu yore.
Sëñ Youssou, siyaare naa la. Moom dafa doy waar, lii kay moom doy na waar lool. Mooy wane ne maanaam ñoom ñooy dajjaal rek, ndax boo leen toppee gëm leen, maanaam yow doo jóg ci tiraanga ak xewal, maanaam nguur yiñ soxla ñoom. Abdou Fatah Cissé kay moom kay kenn waxati waxam. Égypte moom mos naa dégg ci xibaar yu sëñ Seex bu yàgg sax. Waaw, Iran léegi bu fekkoon dafa frontière ak Israël, waaw, Israël réew mu frontière ak moom am doole, du xeex ak yow, du xeex ak yow, xalaatu ko sax. Waaye Égypte gi moom amoon na moyen yëpp, waaye nag gis nga ko topp ci gannaaw tubaab yi rek, di yambar yambar rek ndeysaan. Yàlla moom jamono, Yàlla bëri na sutura.
Lay ziar di ziar waa groupe bi yëpp, di rafetlu kàddu yi. Waaw, naa la dolli beneen affaire ci affaire naar yi. Maanaam ragal gi am na, waaye ñàkk a jub li ci ëpp moo leen gën a sonal, ndax ñoom ñëpp boo leen xoolee kenn ku ne nguur ga nga yor na nga ko yore moo rafetul. Waroo boo dee xool sax waroo ko yor, wala da ngaa jaay doole ba toog moo tax nga yor nguur googu. Léegi nag comme que yow da ngaa jaay doole ba toog ca nguur ga, jaaru ci yenn élection yi yoo xamante ni élection yi légal la, ñii noo coup d'état ba toog ca, kon yow la Israël di def daanaka sura ñëw ak moom, moo tax duñ ca mën a wax dara. Égypte Mohamed Morsi élection yaakaar naa mi ngi ko gañe woon 98%, ci la gañe élection gañaaw lu leer naa nga xëy xëy jàpp kooku tëj ci kasam ni daa am ay kii secret d'état yu mu siiwal yu kenn xamu, indiwoo benn preuve, tëj ko ci kasam ba mu faatu. Tàppala yooyu mënoo ko def ba noppi Israël def leen nga bëgg a taxaw. Tubaab yi ñoom dayam xam bu la fa téye am na xam doo ko mën. Jordanie waxi nopp, Arabie Saoudite waxi nopp. Loolu leen tënk nag moo tax ñi mu wunoo nga ak seen gémmañ yuñ doon réew mu ciy waxtaan ak ñoom ci wàllum Israël ba wóol leen 100% nan lay tayal te du mujj fenn. Pakistan gi mu doon bu xeefee Arabie Saoudite dina ko tayal taxaw fee, parce que dan lay wor, dan lay wor. Boo ñëwee ba suñ Afrique gi yëpp daanaka Mali fi mu doon coow la xaj na metti na moom itam, waaye boo xoolee Assimi Goïta am na ci part responsable, parce que war a dem ay élection, war a dem ay élection, lànk bañ a dem ay élection, amul réew moo ko def, réew mën a nekk ci jàmm. Boole ko ña nga àndoon xeex xeex ba yëpp nga jàpp leen tëj. Moom itam réew mi boo xoolee amoon nag dal, waaye jamono yi mu jàppee Sogal Mayga, ay Sogal Mayga yooyu noonu leen ak si coup d'état, coow yooyu commencé, mënoo ànd ak ay nit yoo xam say xarit la noonu démb, jàppale la ba nga toog ngeen ànd xeex la ngay xeex, nga bëgg a toog daal ni ñii samay noonu la, jëleen jàpp leen tëj ci kaso, lànk bañ a dem élection.
Moom tamit doon lu ko yàqal biir Mali, loolu bokk na ci loolu yokk affaire yi fi mu toll nii. Alassane Ouattara mi yaa ngi ko seen moom itam lànk élection bi ngi dem ngi yootu quatrième mandat. Yow loo xamante ni bi ngay jot ci nguur yi ay bakkan yu bari faatu na, ñu wax 3000 morts, nga lànk ni doo dem élection, nga lànk ni di nga def quatrième mandat, def troisième mandat, ñu bàyyi li nga def quatrième mandat. Maanaam lu ci bari ñoom ñooy def sabab li, lu ci baree bari ñoom ñooy def sabab li. Doy na waar daal. Li ci daal nguur bëgg nguur gopp daal moo leen teg lii ñu nekk yi, bëgg nguur gopp.
Ziar naa leen, yéen nga am tawfeex, alhamdulilah. SGM info, mbaa yéen nga am jàmm baax, alhamdulilah, tawfeex. Man dama dégg ay explication yi am ci diggante Russie ak Pologne quoi. Xam nga fan yi dana Pologne da doon coow benn coow boo xamante ni naan dafa am ay drone yu Russie yu dugg biir Pologne. Ba coow loolu xawoon fay metti ba France yóbbu woon fa trois avions de chasse. Ban tàmbali di coow di coow naan drone yi dugg na fi ay nangami kilomètre ak am na fi tant de minutes ak yooyu noonu. Ba coow loolu des fi. Waaye dafa am ay information yu génnaal ñu ne militaires yi nga xamante ne nii maanaam ñoom ñoo yor arme Pologne bi, maanaam seen armée bi quoi, ñoom ñoo génn weddi loolu. Ñu ni amul benn drone bu Russie boo xamante ni dugg na foofu. Dama xamul affaire yi nag nu mu demee. Ñu ni drone dugg fa, waaye militaire yi Pologne ñoom dañoo weddi weddi nañ gouvernement bi, nee nañ amul benn ay drone yu fa dugg. Kay loolooy sama problème, information yooyu. Ndax am nañu ni Mbàkke, maa ngi tuub di jéggalu, ma doon envoyé audio ñu woo ma. Aussi tamit mooy am na ñu ni waa Pologne ci wàllu woowu ñoom ñoo yónnee woon seeni missile wëlbatiku bëgg andi benn tension ci diggante OTAN ak Russie. Stratégie boobu lan doon teg pour bëgg andi benn tension ak Russie. Même def nañ benn demande ci France pour mu indi seen arme nucléaire yi foofu ci Pologne, waaye waa France dañoo mujjoon lànk annulé ko. Leen Russie daal, parce que nee dañoo bëgg a indi benn tension ci diggante OTAN ak Russie. Ma gaay moom lu nekk dinañ ko waxal Russie, loolooy seen problème. OTAN moom Russie mooy problème, amul benn problème du Russie rek mooy problème. Alal ji muy yàqaateeg ji muy financé ak yëpp Russie tax, te Russie maanaam lijjantiwu ko moom, loolooy seen problème. Gaay yi daal jeu bu metti ci la nekk. Groupe bi nag maa ngi rafetlu seen waxtaan parce que man dama nekk ko ne ma amul benn jot bi, waaye benn information moom bu may gis ci internet bi moom dinaa ko teewlu. Su ma wàccee dinaa vérifier information yu bëree bëree bëri su ma wàccee.